متقلدا بالحق والبرهان.
فإليك يا محمد شيم تحقق
فإليك يا ابن محمد ناداني شيم تحقق جوهر الإنسان، فركبت نحوك دار كل عجيبة من حكمة ومليحة الأوزان، والشوق فيك وهمتي في رابتي بمجايل الآيات خاد خاداني، ما منطق إلا ودون تقلي سباي بني ما عبرة إلا ودون بياني، فتزودت نفسي بكل بديعة وبدائي تبقى على الأزمان. ليس ورأيت أنك لرسالة حاملون، وعلمت أنك بعد سر أماني. هذا نظام في الكتاب مقدس قد كل غيرك عنه بالإتيان، طبخت وفح الزمان وحكمه وعزمته بعناية ودمان، فكأنك الفرحان في إعجازه حقا وفي الإيضاح للبرهان، فكأن ما احتلتت بروحك كلها آياته فضلا من الرحمن، وجعلت دنيا العالمين شقيقة للجنة العليا بكل معاني. هذه لتربية وتلك لراحة، ما نعوما في الخير والإحسان، وأبيت دين فلا مستكبرا ورفعت سأن الدين بالإيمان. سبعين لولا كما ظهرت لنا أسماؤه رمزا لكل حقيقة وكيان. Noonu la ko Baye Mbaye doon daaje bi ma màggee nag ma ni lawla kama zaharat lana asmaa'uhu ramzan li kulli haqiqatin wa kiyaani. Bu sëriñ bi nag dama koy def ci poche bi. Lawla kama zaharat lana asmaa'uhu ramzan li kulli haqiqatin wa kiyaani, baa'un tasiiru tanaqulan wa bisiriha wala daqtuta musayyidim bunyaani, ma nuxtatu tawxiidi xablu bi usiha ma bastatu xatti lmadidi saani. Sabaay tuwiyat bi tawraati lkalimi wa wuriyan بمكامل الإنجيل للرهبان، Wa ata biha sab'ul mashani ashuma bi xurufiha xifsan li sab'i masani fada biha linnaasi kullu masalih tu'ta bila ajzin wala idmani umana unajika fi tadudi sayyihim umana wadal alami aljismani mu dem ba ca cat la hada rasulullahi yow mutaqallida bil haqq هذا رسول لله يوم نزوله متقلدا بالحق والبرهان متبسما فرحا بصف ملائك malaaka yi ay tijaan lañu. Basatu ilayka akufahum bitafaani yatalaqanuuna salaataka al-uzma allati ma bada lil jinsi min urbaani والحور من بين النوائذ في الحمى متفرجات فيك كالولدان وعليك برد حد كساك محمد في الموقفين به وفي الإعلان وبوجهك الصافي بوصف باهر منغكال أم الكتاب بقته النوراني يا سيدي يا سيدي يا سيدي من لي بمثلك متعة أجفاني يا سيدي يا سيدي يا سيدي من لي بمثلك للفؤاد العاني يا سيدي يا سيدي يا سيدي جازاك ربك عن بني الأوتان. ثم الصلاة على النبي وآله من ربي في ربي حناني ما خال أحمد التجاني منشدا فإليك يا ابن محمد ناداني.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam naa su mbégte doon am fu muy yam, ñu jàpp ni jataayu tey bi li fi feeñ ci yiw, ci mbaax, ci bokk, ci wëllëre, defe naa kenn mënu ko wees. Ah, nu sante ko Yàlla, ndax fu yiw yaatu, leer wàcc fa, bokkoo dund fa, mbaaxu Yàlla fa wàcc rek. Su amul du mën a nekk. E ñu ñëw fi nag fekk si ñu ñu bokkal lépp, mu di waa kër góor gi Alxaaji Babacar Diop Njaxeer. Tabaarakallah, njabootam yépp a ngi fi, waaye taxawaay bi nag la jaarale ko ci turandoo boppam Imaam Aboubacar.
Waaw, tabarakallah, jaarale ko ci moom. Nun nuyu ko, sargal ko, ziyaar ko. Wax dëgg Yàlla, Sénégal, man wax naa ko àdduna yëpp dégg nañ ko. Benn buntu la nu Yàlla may nu mën ko téye féete ñépp kaw, mooy na réew mi nangu ni Sénégal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko borom bi tëddee. Waaw, loolu mooy suñu buntu ngëneel yëpp. Nanu koy liggéey nag, du lu ñuy wax rek, waaye dañu koy liggéey. Ku dem ci biir kër yi fekk fa xale yi, loolu nga fay gis. Ku dem ci liggéeyukaay yi, loolu nga fay fekk. Ku dem ci jaamukaay yi, loolu nga fay fekk. Ndax itam ndax sa bopp baaxul. Te Seydil Hadj Malick radiyallahu taala anhu, xëy na góor gi Babacar Diop Njaxeer fekkante wunu, waaye dafa mel ni miin nañu ci histoire am lu bare bare bare. Waaye xaal bi mu wax ni ci dëggu geeg meloon ca Maodo yar ko ci, tabarakallah, mat na bàyyi xel, ndax dafa am lu Seydil Hadj Malick teel a wattu loo njaboot gi. Mooy la mu wax te ñi ko mën a dégg bariwul. Nee na bari na ku jiitu ca jàkka ja di fa jullee waxtu yëpp, di fa ñaane waxtu yëpp, di fa wasifa waxtu yëpp, te nee na kay tëbb tëgg sabar ca marché ba moo la ëpp yoonu Yàlla. Mais wax boobu garaaw na ba mu ëpp. Di jiitu ci jàkka yi wala ci jumaa ji, waxtu du la raw, ñaan du la raw, ñaanal néew du la raw. Te Maodo ni bari na ku koy def te ko yore galanam di tëgg ca marché ba moo la ëpp yoonu Yàlla. Parce que nee na ka ca marché ba la muy def gëm na ko, mais nee na yow mi ci jumaa ji li ngay def ngistal rek la. Waaw, tax kaddu yi ni mu waxe loolu, ku miin ëttu Maodo te xam dëgg gi ko boroom façonné, dafa lay dolli courage sax. Ba tey itam ci waxu Maodo, parce que li mu wax mu garaaw dafa bari. Xam nga dafa wax ni kër nitu Yàlla moom Seydil Hadj Malick radiyallahu taala anhu nee na kër nitu Yàlla boo gis tàmbale ba ci jalaaliya kese lay wéy, te mooy Yàlla ju dara raxul. Nee na kër nitu Yàlla buy tàmbale, nee na ci jalaaliya lay tàmbalee, muy Yàlla ju dara raxul. Mais nee na jalaaliya ba nag, nee na jamaaliya dana ko mujj fekk si, parce que nee na fu leer tab bi bu yàggee barke lu aussi. Waaw, munu waaye nee na jamaaliya barke boobu buñ ko saytuwul, contrôlé ko, surveillé ko, Maodo nee na ci kufru la jëme nit ñi. Waxuma ko, Seydil Hadj Malick ci boppam moo ko wax. Su ko defee ni mu waxee di dellu si yi njaboot yi war bàyyi xel li ñu war a wattu rek, parce que itam loolu la imaam Hasan al Basri waxoon Seydina Ali sallallahu alayhi wa sallam radiyallahu taala anhu. Moom Seydina Ali, parce que dafa dem ci conflit digganteem ak Muawiya ba partisan mi digal ko ni ko nañu wër biir Bagdad, ku fi bokkul ak yow position ñu génne la tëj sa jumaa wala ñu tëj sa jàkk. Muy wër ñuy dugg biir Bagdad di génne mag Di tëj jumaa ji, di tëj jàkka yi, ba dugg ci jàkka Muhammad Hasan al Basri. Waaye Seydina Ali dugg nag fekk góor gi di naafila, mais xelam wax ak moom, ndax nitu xikma la woon. Xelam wax ak moom, mu jàpp ni kii du ko muy génne. Waaye comme borom gis-gis la, bi góor gi jullee ba selmal, gëstu nuyoo moom, ni ko lu doon say tànk? Seydina Ali ni ko damaa gàgg, bëgg ko ma gàgganti. Mun ko ci lu mel na, mun ko dama bëgg xam luy defar diine. Hasan al Basri ne ko xanaa wattandiku, wattandiku, wattandiku. Waaw, xaal bi mu waxee nañu ko delloo foofu rek. Mooy et bi ci ñun, nu nuyu ko ci turam ñi fi baax ñi fi daje ñëpp, wax dëgg Yàlla. Ah, jiital ci nag suñu sangu bopp, jarbaat la ci ñun, ah, waaye rakk la ci ñun. Xanaa ma cax ma cax. Baatu garmi mooy lan? Ah, ñii def communication te ni noo xam réew mi di jàngal lu ne, nu ma firil tey baatu garmi mooy lan? Ah, xam nga baatu garmi mooy kan? Mooy góor gi nga xam ni ndeyam bàjjanam la, baayam nijaayam la, kooku mooy garmi. Mais ñoom tabaarakallah ay garmi lañu. Moo tax fu nu leen fekk sagal leen, sédd leen, parce que loolu moo war ci ñoom. Ak moom nag, ngeen baal ma, ak benn complicité mu ngi ci suñu biir. Boobu ba muy am booba, ah, at yi tax taxul mu bari, kenn xamul fu àdduna jëm, waaye ñu xoolante bëtu xam ne ñu boole rek. Et ba léegi sentiment boobu moo dox suñu diggante ak moom. Moo tax ñooy ñëw rek, Babacar ne ma sa waajaa ngi nii di ñëw, ma xam ne loolu nag rëy na ci man. Xam na Yàlla, Yàlla fay la, Yàlla taxaw la, Yàlla wattu la, Yàlla musal la, parce que yéen lu leen waaye di defal, ñaanal leen Yàlla musal leen ngeen mucc moo ci war a jiitu. Ko defee nu sant la, nuyu la, nuyu waajur ba suñu kilifa Serigne Babacar Sy bu Cheikh El Hadj Abdoul Aziz radiyallahu taala anhu. Ci turam itam ñu nuyu suñu kilifa ya ca bopp, jiital ci ki nga xam ni moo uuf ëmb famille kër Seydi Hadj Malick yëpp, mu di Serigne Babacar Sy Mansour. Ah, nuyu itam sësluwaayam ba Cheikh El Hadj Malick bu Cheikh El Hadj Abdoul Aziz. Ci seen tur ñu nuyu sang yi ñu bokkal kër gi yëpp. Ah, xëy na nag ku ne am nga bunt lin nu nampale ci kër gi, ci ëttu néegu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy lan nu ko defalee, waaye du tere rek ñoo xam ni kër gi tëddee. Ah, bu ñu fi ñëwee, ñu ñëw ci turu famille am yëpp, jiital si suñu kilifa bopp, uuf njaboot gi di Cheikh Mouhamadou Mansour. Nuyu wëllëre yi, mbokk yi, ñu Seyd Hassan Sy ñëw fii ci turu Serigne Moustapha mu Serigne Abdoul Aziz. Bu ñëwul woon noonu nu teewal ko, maam Hadj Abdoul Aziz teewal ko, ko kër gi moo tëdde noonu. Waaye xam li aqu ñii, gis nga ñëw bi ñu ñëw fii, xëy ñaan nan nu ko, nu def ko, mais seen àq la. Loolu yéena ko moom ci ñun. Bi ci des, wax naa ni gis nga ñaan gi mu nu ñaan nu ñëw bokk ci waxtaan bi, dafay rafetal rek, bëgg nu ñëw wéttali leen rek. Waaye mënoon na def waxtaan bi te Yàllaa ko ko defal. Xam-xam yar na ko, mag yar na ko, jikko yar na ko. Waaw, mënoon nañu toog fii defal leen waxtaan bi, mais bëgg nu ñëw di wéttalinteeg yéen, te loolu seen àq la ci ñun.
Tax su ngeen na ko waxee du lu ngeen luy ñaan, da ngeen di xam ni dafa war rek, dafa rafet, dafa jaadu, moo tax ñu di ko def. Ñu nuyu ko, nuyu sëñ Moustapha, nuyu ñañu bokkal xadra ba yëpp. Ak fii loolu nag mooy li nit ñi. Sigi moom Yàlla ko dogal, waaye borom am na lu mu tànn. Moom sëñ Babacar wax na leen ko léegi ne kër gi santul si, Yàlla la sant. Waaw, tax ba ma fi ay nit de lamb ci gannaaw, mënoo di jege si, ngay def lii, ngay def lii, ngay def dama ne xanaa ci kaw nu wéel li Maodo waxoon ba noppi. Mooy kër gi santul si, Yàlla la sant. Nanu fexe ba génération bu ñëw ak ku ñëw ci kër gi rek bu yegg sa xam ne fii Yàlla ko sanc. Am maa nag ngay dem koo fi fekk mu mën la ñaanal, mën la dëgëral ca la nga ne, loolu itam jarul xatal. Waaw, leen rek la Maodo waxoon na ko ñëpp jiital. Ku ñëw nag koo fi fekk mu mën la taxawu, defal la lépp sa yaakaar, ñaanal la nga dem itam nga jël incha allah. Masila li mu ci wax man mat naa ci seere, ndax du tey rek ñu njëkk a daje. Daje nañu ci ay mbooloo, dajale nañu ci ay tërilin, dajale nañu ci barab bu wéet, mais xaal bi benn la, mooy servir Yàlla, servir yonent, servir mag ñi, servir njabootu Yàlla yi. Parce que itam la suñu boroom waxoon yonent Yàlla Daawud ba ma ko ne dama la bëgg a liggéeyal, moom yonent Yàlla Daawud mu ne suñu boroom dama la bëgg a liggéeyal, lu may def? Mu ne ko del dox, koo gis mu ni dafa bëgg a yegsi ci man rek, jàppal ci loxo ba mu yegsi. Waaw, su ko defee moom ci xaal boobu la nekk, ci liggéey boobu la nekk. Nu nuyu ñépp nag, nuyu waykat yi de, tabarakallah. Xaal bi jataay bi laa yëpp jox ngeen ko ko ngir Yàlla. Baat yi ñu taggee yonent bi, taggee ko Cheikh, taggee ko Seydil Hadj Malick. Loolu bu nu ci yemoon ñaan dem itam jàpp ne li ñu fi taxoon dajale Yàlla matalal nañu ko. Kon nag Yàlla Yàlla fay leen, taxawu leen, te gën a def leer ci dënn yi. Waaw, Yàlla gën leen defal leer ci dënn, parce que am na baat yoo xam ne ku koy tudd dangay ñaan Yàlla di la defal leer ci sa dënn. Gis nga Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiyallahu taala anhu, dañ ko indil benn nit, turandoom, benn turandoom moo ko indil benn nit bu ni lu Yàlla da koo may ci ñaan. Xam naa xamul ki mu fekk si, ndax na mu waxe mooy wane ni xamul ki mu fekk si. Ba mu nuyoog sëriñ bi ba noppi, mënu ko wax ma loo bëgg ma defal la ko, loo bëgg ci kaw suuf wax ma defal la ko. Sëriñ Cheikh ne ko leen dong laa bëgg, dënn bu fees dal ak leer, dënn lan rek laay ñaan sama borom mu defal ma dënn bu fees dal ak leer. Ba ñu génnee mbokk mi ni ki turandoo bi ko indi woon ni ko seen waa ji xamul li mu bëgg, moo laajoon réew mi sax ma jox ko ko. Ba turandoo bi dellu si waatee ci moom wax ko li mbokk mi wax, sëñ Cheikh ne moom xamul ni réew mi dafa xat, xamul ni réew mi dafa xat, dënn du fees dell ak leer moo ko gën a yaatu. Waaw, su ko defee tabaarakallah, dee leen ko ñaan mu mën a ànd ak baat yi. Waaw, mooy tax ni résonance bi demee noonu la ko baatin bi di dunde. Te xam nga dafa am lu benn kilifa naar wax mat na dégg, ndax da ca Liban la dëkk. Kilifa gi nee na may waxtaan ak moom ni ko mel lu ngeen sàggane ba seen réew mi tàkk. Ma ne ko mais réew mi li ko war a dal tàkk ci gën a tuuti. Nee na man ko lu tax? Mun ma gis nga Cheikh Ahmed, man ko mun ma fii ku ci ne allahu akbar nga daal, waaye pare ci xotti orma Yàlla la jëm.
Wax na dëgg, foofu ngay gis ku woor ba ngoon, boo dogee nga dem ci seen cafétéria, ñu jël seen pipe à eau yooyu di mucc, ñu teg yi sabar di tëgg, nit ñi di fecc ba fajar rek, ñu tàmbaliwaat seen koor dem tëddi seen kër. Danga fay dem bu koor jotee doo gis ku naafila, nit ñi ko ci café yi di lekk li ñu bëgg a lekk, di naan li ñu bëgg a naan, jël seen pipe à eau yooyu di ko mucc, ñu teg tabala yooyu di tëgg nit ñuy fecc ba fajar rek, ku ne delluwaat sa kër. Ah, te koor bu dee ci xaal boobu nga ko nar a defee, yaa ngi xotti war ma Yàlla. Waaw, moo tax ma ne Sénégal am na lu leen Yàlla defal, nanu ko sàmm nag. Waaw, nanu ko sàmm parce que itam ah, yëfi mbedd yaa ngi commencé di am doole. Waaw, yëfi mbedd yaa ngi commencé am doole te Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu mat nañ ko fi tiiñal di ko waxal ay safaan ba mu dem ba mag ñu ko wëroon mënatuñu ko supporter. Ñu ñëw ci moom nag ni ko nag ndigal la ñuy soxla, am na loo xam buñ ko déggatee faj ko. Mu ne ah, li wér ba wér may saa bu ngeen di ñëw fii ngeen may fekk, te su ngeen di dem fii ngeen may bàyyi. Loolu mooy déggagu leen, loolu mooy gisagu leen ba ci biti kay ba may tala def safaan. Mu ne ah, ndigalu faj ko nag ba ma ca gënal mooy ngeen di ma jàngal Fatiha. Waaw, ndigalu faj ko ba ma ci gënal mooy ngeen di ma jàngal Fatiha. Wallaay mu ne ndax ah jaamu yombatul, waaye bu la nit ñi teg safaan man naa am yiw wu nu def Yàlla xaaj ko jox la genn wàll, te bu yàggee na nga bëgg a daje. Su ko defee kon nañ ci bàyyi xel. E nuyu wëllëre yi ñu ngi ni toog tabarakallah, nuyu waa caméra yi. Ah, am nay la ma wax barki démb, ku ni fekkee wu ma rek doo ko laaj, parce que lu waay di wax wala nga di ko def tabarakallah, ñiy jotal xibaar yi ñu ngi la tiim. Na ñu sant leen, ñaanal leen Yàlla, Yàlla kattanal leen. Ah, tabarakallah, ñu ngi yëngu ci cadre xadra bi. Ah, ay seet la ñu mën a apporter seen contribution ci dundu xadra bi ñu ko def. Ah, diggante asiya yi ata am na ay xale yu ñëw keroog ne ma dañu bëgg ay turu daayira, ma ne ah, asiya yi am na bokk. Ma ne kon nag jël leen ba ca topp atqiyaa yi, wallaay waaw, al asiyaa yi wala atqiyaa yi, waaw. Man leen asiyaa yi moom sama doomu ndey yi jël nañ ko ba noppi. Ma ne kon nag ngeen jël atqiyaa yi, waaw. Ah, asiyaa yi ñu ngi fi, ah, al malikiya ñu ngi fi tabarakallah. Ah, mel ni waa Sen TV itam mel ni seen naa leen ci jataay bi, ñu nuyu leen, sant leen, sant seeni kilifa. Ah, Habiba TV itam mu ngi fi. Yàlla Yàlla fay leen yiw, Yàlla Yàlla taxawuloo. Ah, am na lu ma Babacar nag wax ci soxna yi. Ah, sant na mbokk boppam nag, kooku sañ na ko. Ah, te moo ko war. Waaw, gis nga di dugg ci lu góor yëpp am yaakaar, gestu yam ci say mbokk, dara dàqu ko ci kaw suuf. Te sëñ Cheikh Tidiane Sy daf ma wax loo xam ni daf ma marqué, daf ni ma Habib, man ko amu ni ma kilifa ku ko defal lu sa doxalam mu jël, waaye bu sañoon defatu boppam moo ko koy defal. Waaw, ku ne defal la lu baax rek la, waaye ku la jege nga xam ne kii du ngeen tàggoo mukk, taxawal lu mel ni jot mu def ca taxawaay bu toll noonu, moom sañ na la sant, ñun dañu lay ñaanal. Waaye nee na soxna yi tabarakallah, soxna yi taxaw nañ ko, lañ ko war a defal yëpp def nañ ko. Kon nag Yàlla Yàlla fay leen, Yàlla suturaal leen, Yàlla kattanal leen. Et c'est l'occasion man itam ma sant ko moom Imam Aboubacar, ndax kóllëre daara bi, taxawu bi, nëbbu ko tàyyiwu ci. Gàmmu rek mu ngi wax lu ko Babacar defaral ci gàmmu gi, waaye man itam gàmmu ren def naa defa defa def ba xaw ma lu ma koy wax, ma ni ko Yàlla teg na ci bët, borom guddi gi teg na ci bët, kon nag Yàlla lañ la defal yow bu ëpp sa yaakaar.
Ko defee ñu sant ko, ñaanal ko Yàlla, sant ñu bokk góor gi Babacar Diop Yaxya. Jataay bi nag, su ma amoon mandarga bu ma koy jox, benn la rek, mooy la ma dégg benn kilifa wax ko ci jataay. Nee na nit Yàlla dana ñaan, Yàlla nangu ñaan nga, waaye amin nga sët ya la koy yéene. Waaw, nitu Yàlla dana ñaan, Yàlla nangu ñaan nga, waaye amin ga nag sët ya la koy yéene. Waaye bëccëg bi ci amin yi sët di guddi gi ci la bokk, ci sët moom ci la bokk. Dafay kon nu sant la, sant njaboot gi yëpp, wala yeeg mbokki daara yëpp, mbokk yi jóge Tiwaawan Pël ak ña jóge Géejawaay ak ña jóge Gunaas ak mbokki daara yëpp a ngi teew. Ñañu bokkal wërmbalu Tiwaawan bi ñëw nañu, ñañu bokkal tabarakallah taxawaay yi ñu ngi fi. Kon nag ñu sant leen, ñaanal leen Yàlla. Gis nga jataay yu mel nii, gis nga moom su koy def, dajale nit ñi taxul. Dafa wóor ne am na ndigal gum ko wóor ni bu ci sukkandiku te ci liggéeyal yonent bi, parce que am na liggéey boo xam, ndigal loo xam ku ko am rek, li nga war a njëkk a jàpp mooy yaa ngi liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te moom lii ndigal la, parce que bu dul woon ndigal, topp gi du yomb, ñaareel ba itam jóg bi du yomb, waaye xam nañ ni ndigal moo tax mu di ko def. Te wax naa ko benn doomu soxna fan yële ca gannaaw, ñuy waxtaan, mu wax ma liggéey bu mu tàmbali. Ma ne ko nag danga ci def yitte loo mën mu bañ a taxaw. Man ko parce que bis bu taxawee rek daañu xam ni ndigal taxul woon nga di ko def. Ko kon nag def ci loo man. Su ko defee moom ci boobu xaal la nekk, li muy def bu ko amul woon ndigal du ko mën. Que mag ñi dañu nay ci seen bopp. Kon nag soo leen jëlee def leen ñuy sa porte étendard, nga def jéego, defaat jéego, defaat jéego, dara xewul, war nga gëm ni ñu ngi ci sa wet. Mu mel ni kon boobu xaal moo couleur jataay bi, ndigal boobu ñun ñëpp ci la ñu tënku, kenn muyu ko. Waaw, comme na yal nañu ci Yàlla saxal, Yàlla di nu may nu gën di nekk serviteur ci cause yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci biir cause boobu ñu nekk gën a nekk serviteur ci cause Seyd Cheikh Ahmad Tijani. Ci biir loolu ñu gën a nekk serviteur ci cause Seydi El Hadj Malick. Waaw, su ko defee loolu bu mu jotal ko, mu ngi guddi, du li xaaj du bari, ay ñaari baat yu ñu bokk waxtaane ko rek. Yenn yi concerné réew mi, yenn yi concerné suñu diggante jaam ak boromam. Xam nga dafa am fan yi xalaat ñàkkul sax benn benn yu ma ciy dégg. Xam nga man damay faral di wax ni Sénégal lu am tàmbali yomb na fi, waaye lu am mujj daf fi jafe. Te ni may gëstoo mbir mi, dund kër sëriñ si, dund kër borom leer yi nu yaakaar, loolu lay gëstoo doxawu réew mi, ñi ko amee, ñi koy doxal. Te léeg-léeg Yàlla may ma ma toog ak kilifa gu ma wóor ne am lu ma ko mën a informé, la ma ci gis ma wax ko ko. Mais dafa am phénomène bu ma jaaxal, muy lu tax Sénégal nitu politique yi lu ñu am am taxawaay seen mujj day mel ni dañoo fayit. Mais est-ce que ñiy def xawma jàngale science politique, donte sama sëriñ ba sax nee na ma man gëwma science politique, culture politique laa gëm. Mais ñiy jàngale science politique, est-ce que duñu def historique ñi fi jaar ñëpp, li ñu fi bàyyi ak lan la leen histoire sédd? Parce que daf ci bari ñu xam seen ginnaaw dafay fay.
Moo ma ci jaaxal. Kilifa la nag te ku ma wormaal la. Xëy na duma toog ci mbooloo du tudd kenn, mais Yàlla def ko may mu am trajectoire bu nu jàpp ni li structuré état wu Sénégal ci loxoom la ko Yàlla jaarale. Mais dafa mel ni bi mu daanoo ci politique, amul dara gannaawam lu nu ko sagale pour mandargaale ko jaar-jaaram ci réew mi. Ndax man yooyu dinaa ci faral di set. Ah, affaire bi ma koy waxtaanee ak benn benn yu ma jaaxal ba ma xëy dégg ñu ni building administratif bi état bi, gouvernement bi di amee, moom la ñu ko tudde. Ma ni ci sama xel xëy na loolu réparation la, mais ñu tudde ko ko matul ak building bi tàkk. Te man, pour man, c'est pas des faits gratuits. Loolu boo nampee langage daara wala nga dund interprétation daara, il faut que nga wutal ko beneen signification. Man pour loolu ci manteq ku dund daara, signe de faillite la. Te kooku boo delloo ci Alquran daa ko mën a interpréter, boo delloo ci historien yi daa ko mën a interpréter. Te Amadou Hampâté Bâ, yal na Yàlla dolli ko leer fa mu tëdd, ci historien yi gën a màgg ci Afrique la. Mais dafa wax ni fédération du Mali bi boole woon Sénégal ak Mali, Soudan, nee na lu tax wéyul? Mu ni mais symbole yi ko waroon a wéyal dafa am faillite. Ñu ne ko yan la? Mu ni bi ñu yéegee drapeau bi dañu koo juutal ci ndax bi ñu njëkkee yéegee drapeau bi dañu ko juutal, dañu mujj waat tekki drapeau bi takkaat ko doog ko yéegal. Mu ni loolu du tegtal bu wóor. Mu teg ci ni bi ñu demee ba autorité coloniale yëkkati caabi bi wane ni kilifteef gaa ngi soppi loxo, bi ñu ko yëkkati di ko jox ki ko war a jël ci turu fédération bi, caabi ji dafa daanu. C'est des signes de faillite. Te ah, ngeen baal ma de, Yàlla ko wax ci Alquran de, nee na am na ñoo xam bu ñu xambee itam, bu ñu xambee, Yàlla nee na la ñu xam du tàkk. Kullama uqidu naaran lil harbi atfaaha Allah. Waaw, kullama uqidu naaran lil harbi atfaaha Allah. Yàlla nee na am na loo xam ne lu ñu taal, xam naa ni musiba lañ ci nar, nee na bala nu ko def, nee na ma xam ba du tàkk. Ah, te loolu boo nampee làmmiñu daara dama koy nangu. Daa gis ku xam-xamam rëy, kattanam rëy, mujj fay. Lu mu xam Yàlla nee na du tàkk. Moo tax fii nitu Yàlla yi rek ngay gis, nga ñëw fekk seen taxawaay mu mel ni day toog a tàmbale, ñu ne la ba ko waroon sampeeg léegi ëpp na 100 at. Ci xaw lëndëmal sama bopp la bokk. Moo tax ci ni may tooñante ci waxantu daara nii rek wala waxantu wolof, ma ne ah, léeg-léeg ñu wax lii waaye la ca wet ga duñ ca tontu. Wolof nee na xaw ma taal bu Yàlla taal, nee na sànni ci matt moo gën fay ko.
Waaye taal bu Yàlla fasul yéene mu xam ba nag, xam ba tàkk nag. Waaw, taal bu Yàlla fasul yéene xam ba tàkk nag, lu cay pexe? Ah, sotti ca ndox rek. Ah, soo ko deful bu tàkkul itam saxaar si rey nit. Waaw, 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 du tàkk te boo ci sottiwul ndox saxaar si rey nit ñi. Waa tax taal bu Yàlla taal sànni ci matt mooy gën fay ko. Waaw, du tere mu tàkk. Waaye taal bu Yàlla fasul yéene mu tàkk nag, borom di xamba rek te du gis la mu bëgg. Bu ko ci bëgg a dimbale, demal nga sotti ca ndox, ndax bu yàggee saxaar sonal nit. Te gis nga loolu li nga koy gëmee, est-ce que sunu borom bu ñu nee ay revanche, revanche, diw dafay jël revanche, mu ne may revanche, man Yàlla man rek maa ko man, man rek maa ko man. Xam nga Faidherbe xeex na Cheikh El Hadj Omar lu mu man, coalisé yi mujj songu góor ga yëpp ci alhamdulillah moo organisé coalition ba. La ci xew ñëpp xam nañ ko, mais nan la ko Yàlla faje? Mooy Faidherbe ba tey fu mu dëkk tekkiwu fa dara, fii mu ñëwoon itam ni day sonal fu mu dëkk itam tekkiwu fi dara. Te Cheikh El Hadj Omar radiyallahu taala ku xëy ci réew mi ñaan nga sa yaakaar, leeram ak ñaanam wàll ci. Ku xëy ci réew mi te xam li xew ñaan nga leeram ak ñaanam wàll bu ngir nga dundal sa yaakaar. Waaw, waaw, Yàlla noonu lay faje. Waaw, xeex nañ ko nag, coalisé nañu, sonal nañu ñamu am parce que dañ ko affamé, dañ ko xiifal 8 mois et 8 jours, lekk duggul, ndox duggul. Moo tax soldat bi yëpp faatu nañu ci biir tata bi te kenn songu la. Waaye ci lu Yàllay may kilifa génn na mu dem dugg ci biir grotte ba, nga xam na ni dañ ko fay fekk te bëggul noonam jot ci moom. Waaw, instruction yo mu joxe mu joxe ko ba léegi la mu ca bëggoon Yàlla defal na ko ko. Et su ko defee Yàlla moom noonu lay faje, noonu lay faje. Waaye du la dóoral sa noon mu daanu, du la rayal sa noon ci sa kanam. Dana fexe ba bu ñaari sët yi taxawee rek ñu xam ka liggéeyal Yàlla ak ka sàkku. Xool Muawiya, xam nga Muawiya day waxtaan ak Amr ibn al-As. Amr ibn al-As ni ko mais def nga pexe ba jëlee xilaafa kër ba kër Seydina Ali yóbbu ko sa kër baay, loo ca jële? Mun ko àll ma ca jële de bariwul, takk naa ci jabar lu góor dootul takk, takk naa ci fasu xare lu góor dootul takk, lekk naa ci lu neex lu góor dootul lekk, am naa ci kër yu rafet lu góor dootul tabax. Mun ko mais sama xilaafa ci loolu la yam. Ba nga gis lu toll ni xilaafatu rasul nga ne yow danga ko donn, ñun lekk ba nga ko donnoo loo ca jële? Nga yaa jabar yu bari, lekk gu neex, tabaxi kër. Mais lan la ko ci tegal? Am na lu ma wóor, mooy Seydina Ali ëllëg turu sëtam àdduna yëpp daañ ko dégg, waaye man kenn du xam ndax am naa sët wala aw ma sët. Mais Yàlla moo mel noonu, noonu lay faje. Du la dóoral sa noonu nag mu daanu, du jël jaasi dóoral la ko, rayal la ko, du ko def. Waaw, moo tax boo koy liggéeyal te bëgg mu fajal la ko itam, bul wax ni faj gi fii la koy jaare, bàyyi ko moom rek. Loolu tabaarakallah ci màndarga yi ñu baax nga bàyyi xel la ko. Bi ci des Wax naa ko bari ci démb, mooy Sénégal ku fiy def waxtaan dem ci ñaari barab, la nga waxoon ca ba waxtaan wu njëkk wa moom nga waxtaane ca ba ca topp, nga doxati ñaari fan itam demati ci waxtaan, waxtaane la nga waxtaane woon ca ñaari jataay, nit ñi daan déyante ni kii àlluwaam sorewul. Te soo demee Europe da ngay gis ku jàng xam lu ne ci benn domaine rek lay liggéey. J'ai suivi Alain Decaux pendant 10 ans, kenn rek lay def conférence Victor Hugo. Mais li mu la mën a wax ci Victor Hugo dootoo gis keneen ku la ko wax. Mais nag nun fii xam-xam te déwul noonu ci réew mi. Moo tax sooy jàng fiqhu pratiquement téere booy jàng genn wàllu téere ba fekk na jàngoon nga ko ca téere ba jiitu. Fiqhu noonu la. Moo tax en fait daa jàng ci dëgg la nag, léeg-léeg ñun la téere sàngam kilifa sàngam moo ko gën a mën, téere sàngam imaam sàngam moo ko gën a mën. Mais en fait ni ñu tëralee jàngale xam-xam surtout ci wàllu fiqh, soo ko toppee ba mu jeex doo mën a wax dëgg-dëgg ñi nga jaar ci seen loxo ku ci ne lu mu la apporté loo yëgul ca ka ca des. Tax man ma gëm ni est-ce que loolu laajul ñu seetaat ko. Mais ku ne nga jël domaine bu nga xamante ni la nga cay liggéey synthèse lay doon. Ah, lu juróom benn téere atte ci benn masala, mais nga dajale ko. Li tax nag du yomb corriger mooy dañu dajeeg ay universaliste, dajeeg ay encyclopédiste, parce que ñoom Seydi Hadji Malick, ñoom Serigne Touba, ñoom tabarakallahu Serigne Ndiassane ak kilifa yi ci des, mais ci dañu doon wëlbati àdduna, surtout ci gën a miin ñun muy Seydi Hadji Malick radiyallahu taala. Mais moom téere yi xam nga ne ay njuumte am na ci. Xam nga Maodo teel na xam ne li téere yi digle ay njuumte mu ngi ci, te bëggul loolu itam njabootam assimilé ko. Loolu moo tax yi mu bindaat yëpp mu bindaat ko pour bëgg njaboot ji am lu ñu sukkandiku pour bañ a topp njuumte téere yi. Xam nga su demee ba jamono Sharhul Jalaalayni di référence ci képp kuy firi Alquran, am ku koy indil sharha di ko wax ci ni Sharhul Jalaalayni wax mun ko def, ki ko bind dafa juum, ki ko bind dafa juum. Ah, xam nga ki amee démarche boobu sañ na nekk encyclopédiste, te mooy fànn bu ne mu liggéey ca wax, parce que dafay dabaatal njabootam. Mais dinaa leen wax ci tariqa Cheikh li ci Maodo mujj liggéey, man ci Sëriñ Cheikh laa ko déggee. Nee na bi ñu ko bindee ba noppi, ki mu woo pour mu bindal ko ko, nee na muqaddamu Sëriñ Cheikh Ahmed Tijani bu nekk Mauritanie la. Nee na bi mu ñëwee ba Maodo wan ko liggéey bi ni mu bëggee mu defaral ko ko ba mu xool ko ba noppi, lim ko njëkk a wax mooy warlul ma ni ma lii bu ma ko bindee du ma àlku. Maodo lu ko warlul naa la ko, mun ko bind ko bàyyi parce que kii ma def ko risque yi ci nekk dafa bari. Kon nag warlul ma ni ma su ma ko bindee du ma àlku. Maodo defal ko ci garantie, bind ko jox ko mu jox ko bind. Mais xam nga lu ca Maodo tënk li nar a amee tariqa Cheikh bi ba Yàlla lem suuf. Parce que Maodo itam Cheikh la, mais yonent bi moo koy wax mu teg tànkam. Fa tabaarakallah, fa tabaarakallah. Gis nga Serigne Cheikh nee nañu, gis nga la ma leen mosal ci fa ilayka, nee na ci synthèse Maodo booba laa ko génne. La ca Maodo tënk mooy fii ba bañu lem kaw suuf, lan mooy directive bi war a amee tariqa Seydi Cheikh Ahmed Tidiane. Seydi Hadj Malick ci liggéey boobu la ko def. Moo tax dafa mujj sonn ndeysaan, parce que bindaat charia, bindaat tariqa, ba pare nag commencé bind ci wane nag yi ñu war a wattu pour ëllëg mu nekk gàllankoor ci diine ci réew mi. Parce que man am na passage yu ma jàng ci Kifaayatu Raghibin, mais dama ni bu ko kaneen bindoon dana indi coow lu rëy ci biir réew. Waaye nag moom borom gis-gis la, te itam comme defar moo ko tax a jóg, du sabab lëndëm lëndëm. Mais yooyu yëpp mu bind ko bàyyi ko fi. Moo tax le soir ndeysaan dafa mujj fatigué ndeysaan. Waaw, moo tax mag ñi ko waroon yëpp ndeysaan daw ci sëñ Babacar Sy ni ko ah faw nga jóg. Waaw, góor gi bu ko kenn bàyyi nii faw nga jóg. Pour wax la, mais ñoom ay encyclopédiste lañu, sañ nañu jàngalee noonu, sañ nañu bindee noonu. Mais est-ce que ñi topp seen ndono, est-ce que ci xaal boobu rek la ñu war a wéy la xam-xam, wala war nañu seet yeneen synthèse ñu def ko? Parce que loolu mooy tax xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci ni jullit yi li leen Yàlla proposé mooy ummatan wasata li takunu shuhada ala nnas, ngeen ñu nekk communauté de référence. Mais ummatan wasata du biddiw, du biddiw boo xam ne dañ koy tappal jullit yi rek ñuy wër naan ummatan wasata, ñun la ko Yàlla séddee. Il faut que mu nekk wasatan fi majaalil ilm, ah, il faut que mu nekk wasatan fi majaalil axlaaqi, il faut que mu nekk wasatan fi majaalil qaanuun, il faut que mu nekk wasatan fi taqaddum ijtimaai. Buñ dee communauté de référence, il faut que scientifiquement ñu prouver loolu. Ah, il faut que itam ci wàllu jikko ak wàllu melo loolu itam nu jëfe ko, wane ko. Il faut que itam ci wàllu yoon, ci wàllu atte, mais ñu xam ni méthode bi jullit yi di atte, penc mu bëgg a mucc ca nga war a mën a jaar. Waaye itam ci wàllu progrès, waaw, ci wàllu progrès, parce que li ma wax ni xoolal tey àdduna bi, jumtuwaayu kattan yi koy doxal te ni science moo ko yenn, benn rek la ci réew jullit jekku, benn mooy l'arme nucléaire. Benn réew jullit rek ci àdduna bi moo jekku xam-xam ci xam-xam yi dox àdduna bi, Pakistan la, te arme nucléaire la am. Te ba mu koy wut gëm ni l'islam mën na ko may kattan googu taxul, mais parce que Inde ñooy noonu Pakistan, te Pakistan ñoom li ñu jàpp bu Inde amee arme nucléaire rek ñoom dañ ko war a am. Gis nga problème boobu mu ngi commencé di posé wu. Moo tax gis nga, ngeen baal ma, yëngu-yëngu bi am fan yi ci diggante Hamas ak waa Israël yi làqu ci suuf dafa bari de.
Iran li mu gëm mooy pour que rééquilibre géopolitique am ci Moyen-Orient, il faut que ñoom ñu am arme nucléaire pour faire face Israël. Loolu tubaab yaa ngi ciy bësanteeg ñoom, di ci xeexanteeg ñoom, mais renoncé guñu ci. Te Israël itam ñoom risque boobu duñ ko jël. Ñàkkul jël nañ ci ay initiative sax pour def ay bombardement nañ ko def woon ci Libye à l'époque, mais américains yi ñoo leen tempéré. Mais situation bi am ci Moyen-Orient, jeexital bi kenn xamagu ko. Kenn xamagul jeexital bi. Et moo tax gis nga benn puissance nucléaire islamique musulmane moo fi am, mooy Pakistan. Iran mu ngi bëri ci côté boobu, taxagul mu sotti. Mais bu dul loolu, ban domaine ci yi doxal adduna bi ngay gis ni jullit yi ñoo ko ŋànk? Moo tax défaillance la. Xëy na bu may ñëw tuuti, bu dee jot bi may na ko, ci ma interprété allahu nuru samawati wal ardi mathali nuurihi kamishkaat. Su ko jot bi mayee ma def ko, su ko mayewul Babacar nga may ma beneen occasion ma ñëw. Bu dee séminaire la ñuy def sax, ñu def ko séminaire, ñu tëju ci lu biir dajeeg ñi gëstu fii jamono tolloo, gëstu ci fi lislaam toll, ñu seet naka la ñu ko mën a wéyale. Gis nga ci wàllu boobu ku jullit yi se réarme. Il faut que jullit yi jóg gëm nañ, ndax xam nga baatu xëy na mandarga boobu seen dogu moo taxoon Yàlla wax ko, siimaahum fi wujuhihim min athari sujud. Kooku man aaya su ma ko jàngee rek sama xaw, siimaahum fi wujuhihim min athari sujud dalika mathaluhum fi tawrat wal injil wal Quran. Ah, gis nga laaj naa ko bàyyi kii ni ko est-ce que mandarga boobu mandarga xaal la wala est-ce que mandarga bu ñu teg, bu ñu mën a teg loxo la? Parce que ñu bari dañu wax ni espèce su jë boobu, marque boobu dëkk ci jëwu kuy sujjóot mooy mandarga bi dëggal siimaahum fi wujuhihim min athari sujud. Mais benn ma ci xaw jaaxal, am na ñu gëm yeneen diine di sujjóot, am na ñu gëm yeneen diine di sujjóot te marque boobu mu ngi ci seen jëb yi. Man ko nag kon nañ ci teel a waxtaan ak njaboot yi, teel leen ci dabaatal ba xam. Mais man xaal la, mais gis nga loolu ni ñu ko réaliser ci wàllu ngëm, mais nañ ko réaliser loolu ci wàllu xam-xam, nañ ko réaliser ci wàllu xam-xam, nañ ko réaliser ci wàllu justice, nañ ko réaliser ci wàllu justice, nañ ko réaliser ci wàllu progrès social. Waaw, moi je trouve que ummatan wasata li takunu shuhada ala nas du médaille, mais il faut que domaine yi doxal dundu penc yëpp jullit yi wane fi lu tax ku soxla loolu ñëw wut si ko ci kaw. Ah, kooku itam ma wax ci parce que itam Seydi Hadj Malick li mu woon def na ko. Yii nar a nekk gàllankoor ci sunu doxu penc yëpp wax waxuma la critique bi mu critiqué te ni waa Sénégal dégg xam-xam, mais dem na ba ci sëy sax.